Va? Ça va bien? Waaye yéen ay client yu ñaaw. Ça va grand?
Ça va bien.
Ça va bien? Grand, yaa ngi nelaw xanaa yaa ngi mintu.
Waaw, lan mooy son fu may nelaw yow?
Waaw, fi nga taxaw baaxul, ci territoire bi nga taxaw.
Lan mooy son fu may taxaw?
Waaye jërë nga taxaw ci territoire bi, xanaa si pneu yi amul air, doo dem ci vulcanisateur bi.
Yow, lan mooy son sama pneu ba amul air yow?
Dara nekk si.
Jógal fii laa la wax.
Waaw, jógal fii.
Ma sama
Yow yaa taxaw ci territoire bi, fi nit ñi war a jaar ngeen taxaw foofu.
Yaa réew waaye.
Yaa ma gën réew. Ah jaw. Nit ñi taxaw ngeen jaar foofu.
Pneu ñu xam. Yow lay def nii?
Ah?
Lay def nii?
Fii dama la doon dolli air bu wees tax laa lay dugal.
Yow xaaral nga dof.
Barki Yàlla, air laa lay dugal, xool xool.
Da ngay jàll pour bay passé xanaa.
Wóor na Yàlla, pour ma passé.
Ah yow.
Barki tere maam Yàlla.
Barki may teg sa.
Ay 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 ay.
May fonto.
Fonto ma la ay.
Sama kii bi ngay peeral nag.
Ay ay.
Ah. Waa kaay kaay da ngay si.
Dama koy faat.
Ëpp ko.
Xaaral ma faat ko.
Eh, teg sa loxo.
Aya. Aya aya. Waa bàyyi ma faat ko.
Gémmiñ góor ko. Na gaaw na.
Waay waay waay, maa koy faat. Ba baax Yàlla.